Nañ si droit loolu nag may dégg ñoom su Mbàkke mi di ko jàngale de.
Lan ci?
Na amoo droit di seede soxna si jàmbur naan daa baax.
Sëy daal dama la ciy wax loo xam ne xam naa ne daa mel ne sooy bëgg na ñu tëj ko. Loo xam ne nag bu ca waxtaan yeeg yëpp jeexee,
Waaw.
Waaw kay, waaw kay.
Cheikh Anta Diop dafa waxoon ne ñaar laa leen di dégg. Nee na nit na nangoo ñàkk lépp ba mu des respect soxnaam.
Respect.
Waaw, sa respect soxna bu ko nangoo ñàkk, ak loo mën a ñàkk ci àdduna garaawul, mais bu la sa soxna respecté wul bàyyi ko.
Respect. Est-ce que est-ce que
Waaw, ñàkkal lu ne doonal ko ñàkk lépp, mais doonal ko am sa respect say soxna.
est-ce que
Mu ne nit na raté rendez-vous yépp, mais bu mu raté éducation ay doomam. Man ngaa raté lu ne nag, penalty yi rek, rendez-vous nit ñi war a am xaalis nga raté, amoo xaalis ak lépp raté ko, raté xam-xam, raté lépp, mais sa éducation doom bu ko raté.
est-ce que
Waaw, mu ne ñaar yi boo ko defee bokk nga ci ñi nga xam ne maanaam réussir nga seen àdduna.
Est-ce que dëgg la.
Waaw, kon sëy dafa am importance,
Macha allah.
Wallaay wax nga lu am solo.
Macha allah.
dégg nga. Waaw, waaw, sëy
Kon daal lu jar a bàyyi xel la.
Jara bàyyi xel la.
nag xam naa ne bu ma xoolee TikTok bi sax boo moytu xaw ma nu mu tuddee, danaan waxut lislaam, li may wax du lislaam.
Li ngay wax du
Expérience ak société Sénégal, bu dee nag ay téere moom téere la, waaye sëy ànd la, soxna bu ànd, ñaar ñu war a composé di ànd.
ànd la.
Nga jóge nee, ma jóge nee, ñu war a boole suñu àdduna yi, bokki doom, bokk dund gi, bokk lal, bokk armuwaal bi, bokk duus bi, bay bokk njàmpe ga, bokk lépp, loolu associé la.
Bay sangante.
Soo ci bëggee dox mu dem, jiital ci yow mi koy def, li nga ciy tànn lépp na doon yow. Maak Oustaz Mbàkke mii fii ne kenn mënuñoo tàqale, te fañ xamante ay jun ay téeméeri téeméer lañu woon, waaye déggoo ak mën a ànd moo tax kenn du ñu tàqale.
Waaw. Est-ce que
Bu doon jigéen a ma tànne ko ni ma ko tànne fii ne maanaam luñ mën a joteet dañuy àndaat, dégg nga.
waaw, dëgg la, dëgg la,
Waaye bu fekkonte ne dañ naan kii mooy sa doomi bàjjan, wala kee mooy sa doomi nijaay, wala kii yéen a bokk daayira, wala kii nangam nangam nangam, nga xam dañoo wax ba boole leen, saa boo lambee sa bopp da nga yëg ne lii du yow.
Wallaay.
dëgg la. Tàqale ko day yomb.
Moo tax te dinaa la wax dara, mo gis nga jigéen ak loo ci mën a dégg, bu la jigéen mu bëggut yàq nga, man daanaka sa àdduna yàqu na.
Wallaay wallaay.
Est-ce que
Parce que jigéen moom muñ ji, maanaam xam nga bu ñu nee diw day sëy yi dañ naan ko muñal.
waaw,
Muñal dëgg la.
Jigéen bu bëggut du muñ,
su bëggul
wallaay bu bëggut du muñ, man maa la ko wax fii.
Du muñ.
Jigéen saa boo gisee muy muñ daa bëgg,
Dëgg la de.
daa bëgg.
waaye jigéen bu bëggut du muñ.
Du muñ.
Est-ce que
Diomaye Faye mii tey boo ko mayoon soxna soo xam ne ba muy nekk ca impôt ba la woon te bëggu ko, nuy ànd di ànd di ànd, wala ba muy jàng nuy ànd ba mu nekk ci impôt ba, nuy ànd ba mu dem président, mbañeel gi saa bu làmbee xolam fekk ko fi.
Président.
est-ce que
Jigéen a mel noonu,
Dëgg la, dëgg la.
dëgg la.
jigéen a mel noonu.
Kon moom mbañam googu du xool am ak succès ak
Wallaay.
Amul du am du ñàkk du leneen, amul succès, amul lenn lu koy dindi, day bañ di continuer bañ.
lépp.
Mën naa dem nag ba alal ji mëdd ko, wala moroomam fekk ko fa muy maslaa, waaye maanaam dala dul denc fu sori.
Bëgg moom mooy mbir mi.
Xam nga li ma la wax Mbàkke, liñ naan dencuma ko fu sori, maanaam boo nee piip moom fam lay denc dul sori.
Bu baax. Waaw. Fam la denc sorut.
Bis boo ko waroon a defal dara wala nga juum ci mbiram, maanaam bu lay song moom du ci xalaat, parce que dala bëggul.
Xat nga lay na fekk mu de ko ne.
Est-ce que
Jigéen nag bu la bëggee da lay muñal.
macha allah.
Jigéen rek ngay gis góor jàpp di dóor di def lu ne, te maanaam kenn mënu leen tàqale.
Wallaay wallaay. Wala sax koo xamante da nga naan jëkkër jiirut dara, li ko war ci moom lépp defu ko, waaye ak loo man di def moom mu toog fas yéene muñ parce que dafa bëgg.
Day toog parce que da koy muñal.
Sëñ Baara li mu wax nii lu xóot la de, loo xamante ne problème mu sëy yi ñu doon wër yëpp.
Waaw, waaw, ñun nag bu ñu nee problème mu sëy, ñun dañuy dem àkki téere ba naan lu téere bi wax.
Mën naa wax ne joxoñ nañu fi problème bi nekk.
Su nekk muy bëgg
Fi problème bi nekk mooy ñun dañuy ànd te fekk bëggante wuñ.
Bëggoo,
Nit ñaa ngi sëy te fekk bëggante wuñ, dañoo ànd di sëy rek parce que benn contexte leen
dañuy maslaa rek.
bëggoo.
boole, ay affaire leen boole.
Waaw,
Mais ndekete bu fa mbëggeel nekkee problème mënatu faa nekk.
waaw, waaw, bëggoo.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw,
Looloo sabab nga gis ko jóge ca daara ja toll ci njàng métier, ñu soxna ñu jox ko soxna mu ne ca, bu xëyee bu wàccee bu amee su amut ñu ne ca di jóg ba ca kaw.
waaw, ñu ne ca rek jeex na.
Ah, parce que dañoo bëggante, miinante nañ, xamante nañ, bëggante baax na de,
Dañoo bëggante, waaye bëggoo, boo bëggul bul
Waaw, dëgg la,
bëggante baax na de Assane.
moom jigéen moom bu ne laa bëgguma, nga làmbaat mu ne bëgguma, bàyyi.
dëgg la de, wax nga dëgg de. Waaw, man de bi may denc soxna moom bu événement ma jot sama yaay ciy jàpp.
Waaw, waaw, waaw,
Waaw,
Waaw, sama yaay kii de bu ma xottee mooy fay ñaw, bu ma wala bu ñëwee ma
waaw.
loolu kat moom góor ñi teel a samp kër yëpp loolu fekk na leen.
xot ma fay kii.
Li ciy desit mooy sëy moom li koy indil jàmm lépp lépp nag laa la wax, lépp boo ko généralisé ba mu yegg lal ba la.
Lal ba loo wax ci lal bi?
Waaw. Ku ci amut, ku ci góorgóorlu wut, amoo soxna, amoo jëkkër.
Ok, ku ci góorgóorlu.
Waaw, ku góorgóorlu wut ci jigéen ju góorgóorlu wut ci lal di ko defee noo ko yëgee rek, amoo jëkkër.
Fexe ba lal bi ba kii baax.
Waaw yi bu day lu ko këf day yomb.
Maanaam
Waaw. Maanaam
ku jigéen ngay wax wala ku góor ki?
Jigéen ji bu dee def maanaam xeeñ xun nu jóge ca waañ wa ñëw xeeñ soble yi tëdd ci kaw lal bi noonu fuxur fuxur, daanaka yëf yi defu ko muy nen.
accam.
Dégg nga, saa bu ko jigéen dëkkook jëkkëram na xam ne amul jëkkër, parce que jigéen dana ko mas a nangoo ci loxoom.
Est-ce que
Góor bu fekkente ne maanaam góor-góorlu wut bay def li mu war, li ko war ci kaw lalamit, day yor milliard jëlub gardien di ko fay gardien bi, bu xëyee gardien bi ñëw lijjantil ko soxna si delluwaat ca banque ba toog.
ëpp naa def sëñ Baara?
Maa la ko wax. Am na.
Ah, loolu doy na waar de.
Góor dana nekk ci kër nga jël sab jot, jigéen rafet lool, jëlub jànq boo xam maanaam kenn xamul lu muy nurul, booy xëy ndaw waa ji fekk jànq bi ci waañ wi. La ko waral.
Est-ce que
Góor dana jëlub gardien boo xam ne xamul fu lu gaal gi riir, mënta lijjanti 1000 francs, saa yoo xëyee gardien bi ñëw lijjanti sa soxna delluwaatoo.
ah, loolu doy na waar kat.
Wa loolu li koy def nag mooy dafa am loo xam ne nii nit ki moomu ko ci boppam, muy affaire u sëy.
Kon nga foog ne waruñu koo jàngale ab sëy.
Ah kay, dañ ko war a waxtaane, dañ ko war
Ah, dañ ko
Ah, est-ce que waruñoo
a
war di
ko ubbi
jàng aussi.
waxtaane.
école di ko jàngale?
Mu xëjj rek mel na nag bu ñu rendi.
Gis nga sooy bu
Dañ ko war a fi nga nekk nii baax na de. Man yaa ngi wax lu ma mënta wax, mais ànd naa ci.
sëy nit moomalu ko, sëy nit moomalu ko boppam.
Oustaz Mbacke
Ah, waroon ngaa da ngaa yéex a ñëw.
Sëy nit moomalu ko boppam.
Waaw. Est-ce que
Fii ne góor gi nga xam ne nii ku xees a koy attiré, la koy attiré ko ci ku xees moom moomu ko.
ah moomu ko tayu ko?
Maanaam moomu ko mënul ne bu ma dajee keneen ku xees maanaam du ma ko bëgg, mënu ko.
Ok.
Wala mënu ko tey dinaa ko sensé léegi bu ñuul lay dem, mënu ko. Ki nga xam ne jigéen ju gàtt dong la koy attiré, bu ko gisee la ko cay toppaloo xamu ko, nekkut lu muy maîtriser.
Moom rek ko xam. Oui.
Kii wër ku sew wala ku diryanke bu mag wala koo xam ne nii maanaam bët ya daa rëy wala koo xam ne daa jóge kër brisé wala yooyu, kenn ku ne la lay attiré ci jigéen nga xam ne moo lay fitnaal yow, loolu nekkut looy contrôler sa bopp. Waaw, moo tax dadul yëfi nit.
Xam naa li nga
Déedéet.
bëgg.
Sëy ab jaxasoo du yëfi nit.
Waaw, du yëfi nit. D'accord.
Waaw,
Léegi yooyu bu ñu ko doon def, kan moo koy ku koy ubbi fu ñuy jàngale sëy, nuñ koy defee? Ndax ci émission yi lay jaare rek nga di ko jàngale mbaa koy jàngale ko wala?
boo yoree soxna dem ba mu des lu dul émission yi di ko jàngal, yàqu nga.
Kon léegi nu ñuy def?
Da ngeen di déggoo, nga xam ne yow sa soxna lii la mel, lii la bëgg, lii la xam, daal la yem bëgg sax war nga koo xam, xam nam damay doxe lépp.
Dégg nga?
Yow it sa jëkkër nga comprendre ko, xam lu bari ci moom. Waaw, waaye bu dee da ngaa yor sa jëkkër sëñ bi daanaka di jaay ak taalibe ak yooyu, nangu woo wax ak moom naan da ngaa ruus ak yu ma xamul.
Loolu da nga fekk ñu koy wax léegi.
Ah, du noonu.
Assane nee na ñaar ñuy sëy dañoo rusante.
Waaw, góor it nekk autorité di jéem a jaay autoritaire ba nga xam ne sa soxna yi daanaka da nga leen a bëgg a defi taalibe itam
Waaw, mais xam
Waaw.
du sotti.
Assane nee na ñaar ñuy sëy rusante naan duñ taal lampe beeg yooyu dañoo rusante.
Faw nga xam ne dafa am ñoo xam ne maanaam da ngeen a jaxasoo nii, égalité la. Waaw, di composé di ku ne xam ni ngay
ok,
Lan lay wax? Xanaa da ngaa rus Cheikh Bara li ma doon laaj doo ko laaj.
de, waaye nag boo doonee procureur yenn yi dox,
li woo sa morom nga nekk.
d'accord. Waaw, xam nga li ma jublu ci laaj boobu mooy boo seetloo moom Sëñ Baara ñuy dem ci cabinet Cheikh Bara Ndiaye, néew na jigéen gooy gis mu dem ci cabinet di wut luy yokk doole borom këram wala lu koy jox force wala luy tax bu ñu nekkee yooyu kii.
boo doonee procureur
Te dañ koo war a def nag.
Souvent góor ñi, waaw, souvent góor ñi rek ngay gis ñoo koy wuti ji. Néew na ah
Jigéen ñi dañ koy wut de, jigéen ñi dañ koy wut de.
jigéen ñaa ngi
Ah,
jigéen ñi koy wuti.
Laay lay la,
jigéen wut, waaw.
dañ ko war a wut di ko def ci njar meek ataaya jeeg café gi de, jox la ko ne la naanal li bala ngaa tëdd nag.
Waaye bu la joxee tam nga naan saa lii lan la, lii lu muy saf nii, te muy ngandul naan lii lan lay saf, lii lan la.
Déedéet, ah déedéet, ah déedéet, ah defar tee ne tee bi day reesal reer bi te fekk nag loolu baax na ci rax ko ci lim naanal docteur bi ne li day wàccee suukar si kay wàññiw dara.
dañ koy wut, dañ koy wut de. Waaw,
Loo xam ne kay bu melee ni mu war a mel ñëpp ci gis seen bopp, loolu kay ñëpp a war a fexe mu mel ni mu war a
xam nga Yàlla daa maandu. Alal nit du ci am lu ko satisfaire.
ah waay.
Sooy bu alal nit du ci am lu ko satisfaire, daraja nit du ci am lu ci satisfaire,
Waaw, est-ce que
Seet
waaye sëy moo la tooñ.
Allah Allah
nga dëgg de ci ñoom ñaar ñëpp?
Waaw waaw,
cey honorable doo nitu fii.
Est-ce que macha allah am na solo Ndiaye, yéex a ñëw gi rek ay kii, waaye am na solo.
Waaw déedéet, dara yàquwul.
Non, lii am na solo, lii tabarkal.
Waaw moom kay fi ma mënul woon a kii neneen la ko defee.
Yow sànq maa ngi dégg nga ni ko ni ngay wax neex na loolu, am na solo.
mi fitt su rek
Waaw, am na solo de li muy wax nii.
te fi mu wax noonu dafa am sax, ndax man dégg naa fu muy wax, waaw, fi ñu fàttali rek mu ni jigéen waroo ñëw léegi tëdd ni xëjj mel na nag wu ñu rendi, da ngaa war a def
Non, fàttali na lu bari de, fàttali na lu bari.
Ah, waxul loolu de.
ah déet, loolu la wax daanaka de, mais da ngaa war a def effort, waxut da ngay jóge sa waañ ñëw tëdd mel na nag wu ñu rendi,
En tout cas
dee lay la effort képp la.
loolu la wax, waaw, mais da ngaa war a wane effort.
fi sëñ Baara waxe moom niveau bi kawe na tellement ba nga xamante ne koo xamante ne nii jéemut a yoqamte ko day jàpp ne kii wax li muy wax du diine, Wala kuy kaf la.
Ah, niveau bi
Te fekk
Waaw.
Non, xam-xam la.
li muy wax mooy li muy wax mooy
Lii mooy defar jamono.
Booy yi amagut soxna mën nañoo bañ a xam li may wax, waaye ñi am.
li muy wax. Waaw, voilà, li muy wax mooy li fondement, mooy lu xóot la wax, lu fondamental ci ànd lay wax. Mooy ñaar ñi ànd sentirante. Xanaa xamul ñàkk sentir moo tax ñu indi seen thème bi ay ber néeg ak berub duus ak ber nangam.
Waaw.
Looy ber?
Ber sangu.
Looy ber?
Yor soxna seexlu ko,
Mais nee ñu ber
Waaw, koo xamante ne yow,
yor soxna.
Seexlu.
Waaw.
koo xam ne yow, waaw, yor soxna seexlu ko.
mu ni
Moo yow.
Seexlu. Seexlu.
Wala soxna seexlu borom këram.
Ah
Yor soxna naan cam.
ah non mais
Yooyu yëpp dafa am.
bokku njàmpe gi mu wax kay moom a jaaxal bokku njàmpe.
waxoon nga fi bës nga ne am na ci yooyu yi tax mu set.
Déggal kenn bokk.
Boo ñëwee jënd ko rek daana ko lii de moom booy dem mooy boros ak
Ah moo waaye yow ku ne.
Sooy bu sëy daal naturellement nga ciy demee, naturellement.
boros ak.
Waaw.
Maanaam naturel nga xam ne lii yow la.
Non, sëy moom boo ko bëggee di ko ci ay scientifique ak ay kii ak cet dafa dul amati.
Naturellement maanaam waroo sëy ak koo rus wala koo jëppi wala koo xeeb wala yooyu yëpp, maanaam dañ ko, maanaam dafa
Sëy ci boppam, waaye yow sëy du yëfi nit. Say la.
Ndeysaan ndeysaan.
war a nekk naturel.
Moo tax xaj Fallou Cissé daan wax ni biir néeg ba ku fa sérieux yaa tooñ.
Waaw.
Oh, xam nga xoolal moomu njàngale.
Fatou si Fallou Cissé Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ah waaw.
Nee nag biir néeg bu ku fa sérieux yaa tooñ.
Ah sérieux mu mënta ñàkk ndax kilifaat mënul yenn yi. Mënoo doon kilifa nga doon ab, mënoo doon ab inspecteur, ah inspecteur nga doon ko wala nga doon ak kilifa nekk fii def yenn yi de.
Kilifa kan la kooku? Kilifa kan la?
Assane nag xam nga su da ngay génn gaam mais biir néeg lañ la wax Assane.
Ah déet, kilifa du def yenn fa waa biir nekk kay farata rek, farata rek.
D'accord d'accord.
Farata mooy lan?
Ah
Xam nga biir néeg ki fa nekk nii jëkkër la ak jabar.
waaw, mais du tee farata.
Maanaam amul kenn ku fa nekk.
Yow sa jëmmi bopp jaafa ne.
Du Baye Assane, du Sohaybu, du man, du Seex bi.
Déedéet.
Ki ne ci biir néeg bi góor la gu nekk ak soxnaam.
Maanaam yow sa jëmmi bopp ji nga dajee laat.
Yow sax
Jenn waay la ak soxnaam.
Sa jëmmi bopp ji ci boppam maanaam moom nga nekkalaat ci biir néeg bi.
Jenn waay rek la ak soxnaam.
Loolu la war a doon.
Waaw.
mais waaw, moo tax nga ñëw war a def farata ji toog jàpp sa bopp.
Sa copie.
Farata kay jàkka ja la yem.
Parce que waaw.
Ica ñu dem.
Ñu dem ah.
Waaw.
Mi ngi noonu.